Laga cosaan a cuka njogoyna fañigo xango Aliou Sène jembaaro jeeg we.
Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante bi ni yéen a safoo seen lamb TV, di leen siyaar. Tey ñu ngi fii ci arène nationale, dimanche 6 juin 2020, arène nationale. Baba Diaw Thiam production moo ñu fi woo ci combat bi dox ci diggante Sokh ak Gamou Gueye. Mu waroon a nekk la 14 mars ba le passé. Mën naa ne combat bi am na 2 ans, Yàlla dogal Covid bi ñëwoon laal ko. Waaye tey lu mën a xew, Sokh dina daanu fii wala Gamou Gueye daanu fii wala ñu match nul fi, te yaakaaruma ko. Ci biir loolu di nga fi kam am combat spécial bi ci diggante Mamor ak Paul bu Daaru, di combat bu neex. Di nga fi am combat règlement de compte dox ci diggante Sako Balde ak Mbagnick. Di nga fi am Modou Séeréer ak xale bi nga xamante bi nii mooy Kaw Cissé numéro 2 bu Dalifort. Et tant d'autres. Di nga fi am combat yu neex te bari, macha Allah. Jibi, da nga may topp ñu dugg ci biir gaay yi, laaj leen nan nañ ñëwee tey. Mi ngi noonu Jibi, kii mooy Sako Balde, sëtu mbër la, doomu mbër la.
Ah, ñu ñëwee waa VIP.
Boy Balde ngi nii, Boy Balde, salaamaaleykum.
Salaam.
Maa ngi lay siyaare Kuba.
Delloo ziar.
Sako.
Lambu jaa ngi nii.
Noo ñëwee?
Ah, sant Yàlla.
Lambu jaa ngi nii.
Sant Yàlla bu wér.
Xale yaa
Tey nee na ma tey amoo
soq soq.
Wax na li ci kanam rawul bët.
Firi rek.
Li ci kanam rawul bët.
Aru aar la indi.
Ah, Yàlla lu ñu digal rek la ñuy def.
Cum bal bu da
nga ñëw rek ànd ak dal.
Ah, noonu la ñu wax.
Naan ngi.
Tey yëngatu woo de, xaw ma lu tax.
Lamb daal la ca daal.
Gaynde gi daa fanaanoo mer wala la?
Noonu la fa demee. 2 ans.
War a relever ci biir.
Waaw, bari sax. Yàlla, waaw, Yàlla baax na. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Doomi mbër baa ngi génn ca digg géew ba la jëm. Magam moo fi mujjoon 4 avril, Modou Feugeula. Magam moo fi mujjoon 4 avril, ma nga noona.
Benn benn boobu lamb lamb bokk amul pression, amul benn pression. Jëlal sa temps, sa morom la nga bëre ak moom daan. Àddina ñu ngi la war a daan génn nekk sa bakkan yëpp góor la fu mu yem neex.
Day mujjee. Image bu garaaw a ngi, image bu doy waar a ngi. Sako Balde la la ca maam sata koy jël. Fatma Ja maa ngi ñëw.
Si diggante ñaari mbër yi, ku daan ah di nga taxawaat fi nga nekkoon de, ku daan di moins di nga dem de, waaye ku nu daan ku ne abillaay di nga delluwaat a fi jamais vu.
Ma nga noona, gis nga Mbagnick.
Waaye laa gis Man lan laa gis nii?
gis nga ko la may wat. Di ko warale ca digg géew ba. Papa jaa ngi noonu taxaw moom Boy Kayre. Ma nga noona, xoolal li ko Boy Kayre di takkal. Nga xool Sako Balde nele la ko Sil Balde di defloo. Nga xam ne ñoom ñaar bëre nan tey, seen ñaari poulain war a bëre. Kon nag combat bi combat revanche la, combat revanche la dox ci diggante Mbagnick Kaïré ak Sako Balde. Di combat boo xam ne waaj nañ ko 2 at. Xar fa xuufa ya bari na.
Xam naa, waaw.
Débat déeb ya bari na.
Waaw, ñaari xale yooyu ci
géew ya bari na. Gis nga nit ñi ni ñu bari.
Tekki sànni dafa fas yéene xeex wala dafa fas yéene jàppante. Lu mën a am ba mën a am mooy nañ leen xool. Jacob Baldé ngi noonu.
Xam ne nii.
Jacob laaw na. Jacob laaw na.
Ñu ngi xeex.
Mbagnick door na, fayu na. Mbagnick remise na ko, fayu na. Jacob door na ko. Door mu daanu. Luy am?
Ñu ngi xeex ñoom ñaar.
Ñaari xale yi xeex. Jaxaat agressé. Jël na ko. Bañ na agressé. Luy am?
Sako
Ay waay, waa Dagana nuyu naa leen, waaye sama waa dëkk nuyu naa leen, maa leen di bëggee. Waa Dagana maa ngi leen di ziar, di leen tiitaroo.
Arbitre ba àtte na.
Avertissement day amaat. Waaw, ñàkk na.
Jeex na.
Ñàkk na. Lamb jeex na.
Jeex na.
Lamb jeex na.
Jeex na. Jeex na. Sako am na ndam de.
Lamb ja jeex na.
Sako am na ndam par cinq avertissement. Baare nan Mbagnick.
Lamb ja jeex na.
Jox Sako victoire.
Jacob am na ndam.
Sako nee na suma woor yi jóg leen.
Neewoon naa la ñaari xale yi seen lamb day métti, waaye lu mën a
Naan bi doomu Pikine bi ma nga noona nekk ci affaire ya. Waa Pikine ak Gambie ñëpp a ko wër. Ma nga noona, Sako ba ngi noonu, tuus na ba pare.
Lay màggal bu wér a wér sax bar Sëñ Tuubaa.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa bu wér a wér.
Tey nan nga ñëwee?
Ah, pare rek ak yaakaar ndam te yaakaar koo am ci kàttanu Yàlla.
Baye Fall bi, lan moo tax mu teel a ñëw?
Li tax Gamou Gueye teel a ñëw moo tax rek ma teel a ñëw, ndax moo ma jiitu si stade.
Dégg naa da nga koo yoxal nag, bàyyi ko mu dugg nga ëmb ko.
Li wér te wóor mooy loolu lépp amu ci solo. Li ci ëpp solo mooy àdduna ñuy xaar man ak moom ñu war a jëflante fii. Buñ jëflantee rek mu neex.
Confiance bi ngay dégager nag.
Waaw, mais nit ki booy dem dara te booy dem ci dara te amoo ci confiance, da ngay bàyyi. Man du ma ragal. Bis bu nekk bëri naa ko, bis bii mënu maa dépassé. Te si kàttanu Yàlla, bu arbitre sifflé ma wan leen ni bëri naa bis bu nekk. Dafa am yeneen bis yu gën a mag yi yu ma war a bëre. Waaw, yu may xaar. Moo tax yii léegi dama koy jël au sérieux. Daan Gamou Gueye dem bëreeg ñi ma war a bëreel si kàttanu Yàlla.
Sa digganteeg Rambo, Mame Mbaye Niang, macha Allah, ndigal mën nañ koo xaar tey nga répété waat ko fii.
Lu ko gën a pire sax si kàttanu Yàlla. Pare naa bu yàgg. Coow lee fi nekk nii rek, mais pare naa bu yàgg.
Boy, maa lay siyaar.
Maa lay delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant alhamdulilah. Modou Anta, maa lay nuyu bu baax. Tey sant Yàlla bu baax. Di ñaan.
Yaa ngi doog a bëre si arène nationale bi, nga ñëwee dugg ci stade bi, nan nga ko gis?
Waaw, ma duggee ci stade bi dama kontaan quoi. Arène nationale bi moom, macha Allah. Di ñaan Yàlla nañ fi Yàlla defal ndam rek. Aha.
Sa diggante Pam Ndoye, Ndoye Laxas ay kon ba ci Tafaleer, mën nañ ko xaaraat tey nga répété ko.
Waaw, làmb la daal. Làmb la, man daal damay ñaan Yàlla ma Yàlla may ndam. Waaw, Yàlla ma Yàlla may ndam, loolu laay ñaan. Mais làmb la.
Lan moo tax ci kàddu yi nga yaru te boo duggee ci biir géew?
Ah, man nii lañ ma yaree moo tax, Modou Anta.
Da ngaa war a wax nag mu metti.
Ah, man nii lañ ma yaree, Modou Anta, mooy loolu, yow mooy loolu.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lu mu laaj rek, incha Allahu rabbi.
Heureuse ménage ak Goppe Seri Bamba Khadim, sa cousine Sophie mi ngi lay souhaité heureuse ménage te di la ñaanal Yàlla sëy bi barkeel yow Goppe borom Dalifort. Sokh mem na taxawaat, Sokh mem na taxawaat, Gamou téye na loxo bi, Sokh memaat na taxawaat. Diggante Sokh, Gamou Gueye. Gamou door na, Gamou door na ko, Gamou dooraat na, Gamou daan na, Sokh daan na Gamou, Sokh daan na Gamou, Sokh daan na ko, Sokh daan na Gamou, Sokh daan na Gamou, Sokh daan na ko, Sokh daan na Gamou.